Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Mbokk yi ñi fi teew yépp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la gërëm ci sa teewaay, di sant monsieur le ministre Matar Ba mi nga xam ne wax dëgg Yàlla instant bi ñu nekk nii fa mu jóge dafa sori, ndaxte dafa nekkoon di def ay consultation, di liggéey ba conclusion ya mujj a téye, mu ne man Bira Sène laa gis pour ma dénk ko làmb bi. Ca foofa ma ne xam naa kii daf ma bëgg a relancer ci sama militance sportive bi nga xam ne def naa ko depuis 40 ans, 40 at. Ma wax ne également lettre de mission bi mu jox léegi comité national de gestion de la lutte, en commençant par le bureau, dana ko xool, moomoo ko, gën kaa comprendre, def ci ay programme ci biir mandat bi nga xam ne moom la ñu jox. Ndaxte diggante ki la dénk, ki ñu dénk ak ki la dénk, la fa nekk amul frontière. Loolee fii ñu nekk ni aussi ci arène nationale bi, li tax mu defee ko fi, gëm naa ne du hasard, mais symbole bu mag a mag la. Li mu def nii dafay wone ne ñu ngi suñ milieu naturel et que ñu gërëm sant monsieur le président de la République bi nga xam ne jël na joyau bii jox ko jeune sportif yi nga xam ne ñooy yëngu ci làmb. Te nag am naa yaakaar ne ñun ñoo fi amagum boo xam ne suñu discipline ndong moo tax mu jóg, ñu ne arène nationale, dégguñu leneen ci Sénégal. Yàlla na ñeneen ñi am, mais bii moo taxaw, lii moo amagum. Monsieur le ministre des sports, monsieur Matar Ba, di ko gërëmaat, di ko santaat. Bu demee bi ci région yi, jukki fa aw sénégalais ne moom lay dénk mbir mi, dafa bëgg a tekki ne loolu mooy tekki ne compétence ak fu mu nekk ci réew mi, état su ko soxlaa dana ko jële mu ñëw. Waaw, maa ne baax na, merci, jërëjëf, baax na, baax na, baax na. Baax, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen. Loolu aussi message la. Message bi mooy que ne jeunes yi nekk ci réew mi, ku ci nekk war nga yëngatu ci lu am fulla ak fayda ba nga xam ne saay bu tànneef amee nga bokk ci nañuy tànn. Loolu da jeunes yi gën a am yaakaar te dafa ñu gën a toogaat ensemble. Leneen la ma ci li ma ci bëgg a teg mooy que ne ma profité ci instant bi, ci toogaay bi, taxawaay bi yàgg na naam, mais ñoo ngi dellu di tàllal loxo ñëpp, sénégalais yëpp, tàllal loxo waa axlu làmb, ku nekk ak foo muntu toogee ak noo muntu toogee ak foo toll ci làmb, tàllal lañ la loxo, jox la suñu loxo, balu la àq, baal la àq, invité la nga ñëw pour ñu bokk liggéey bii. Li ñu sumb nii du jeex, du jeex. Avant Alioune Sarr làmb da doon am, ci Alioune Sarr làmb am na, après Alioune Sarr làmb dina am, waaye nañ ko rafetal. Làmb am na coow, waaye fépp am coow, waaye làmb fañ koy coowee du palaasam, coowuñ ko fañ ko war a coowee. Loolu moo tax ñu làmb dafa bëri coow, mais partout sport moo mel noonu, xëccoo bu daggul dikk. Kon nag faw mu am coow, mais ñun ñu koy coowee xëy na moom moo baaxul, mais nañu bàyyi loolu taxaw, parce que monsieur le ministre Matar Ba mission bi ñu jox mooy na lépp set, na lépp set, na jàmm am, jàmmoo leen. Loolu la ma dénk, mu ngi ni toog demagunu. Kon nag ku bëgg jàmm ak ka nga xam ne ut jàmm war nañu mën a ànd. Làmb ji nga xam ñoo ko moom, bu dee beneen sport la, football, dañ ko tabaxee feneen indi ko, ñu nag ñoo moom suñu làmb di ko tabax, yeggagul nag.
Te du yegg ci mandat bi aussi, mais nañ ci góorgóorlu. Équipe bi nga xam ne moo fi nekk, du ma ne groupe bi, ndax groupe leneen la, waaye équipe muy CNG bi, ma nuyu leen ñoom ñëpp, sant leen, ndaxte groupe bi Matar, équipe bi Matar, monsieur le ministre Matar Ba taxawal, ay homme de valeur gis naa leen ci, xàmme naa leen, ràññee na ci. Kon nag bu ko defee ñu am yaakaar te ñaanal équipe bii. Bu ñu ñaanal Bira Sène, mais nañ ñaanal équipe bii ñu dénk yenn yi pour que mu attan ko mun a dem. Xam nga équipe bu Gaston Mbengue bokk, Pape Abdou Fall bokk fa, ay rakam ànd ak ñoom, ñoom laxaat ah ak ñeneen ak ñeneen, foofu am nañ fa yaakaar. Basirou Babou, président des managers, maa ngi lay nuyu. Ku baax nga te wax dëgg Yàlla yaa ngi ànd ak ministre Matar Ba, di ànd ak CNG aussi, dina si nocci pour lépp maase. Pape Fall, monsieur Gaston Mbengue, dox leen, gën leen dox loolu, gën leen a dox loolu. Yéen ñiy toog pour wan leen ne man buntu du tëju. Li mu ne monsieur le ministre, li mu wax nii danaa ci taxaw. Mbër mu xëy téléphone am sonné, ma ne ko kar mu jël ma, ma ne diw yaay diw, mu ne ma waaw, ma ne kaay gunge ma. Amu frontière, du ma am frontière. Danaa jël muy mbër, muy amateur, muy manager, muy ko xam ne sax grand partenaire, ma ne ko kaay ñu ànd fii pour que mu gën a yaatu, nit ñi xam ne ñun ñoo ko moom, sport chez nous la. Am na ay grand place yi lamb fii nag Ndakaaru, boo demee toog ak ñoom ne yéen laa seet si tey, waxtaan ak ñoom. Dénk na it ne ñu dem seeti écurie mu gën a yaatu, waaye ñun ñëpp lañ góorgóorlu mu écurie yi, règlement yi nga xam ne ñu ngi fi, direction administrative téye ko, nañ ko xool saytu ko. Man loolu d'abord mbébét bu njëkk la, monsieur le ministre dina ko léegi, parce que même boo demee ci yeneen sport yi, nit ñi dañuy téye règlement di ko jàng, di ko jàng, parce que règlement boobu sax am na loo xam fooy toll mooy ëpp gàllaaj ba nga takk, parce que mu xam ne lii mbër mi su ko defee daan naa ko. Mais am na solo. Li ko indi nag mooy mu am des formations de qualité dans les écuries, ay secrétaires généraux yi ñu jàng, les entraîneurs ñu dem jàngi règlement yi. Bu ko defee dana nooy, on va travailler dans un climat apaisé boo xam ne vraiment am naa yaakaar ne mission de monsieur le ministre des sports vraiment gërëm nañ leen, sant la. Ma jeexalee ci docteur Alioune Sarr. Docteur Alioune Sarr nit ku yaatu la, ku màgg la, sénégalais bu baax bu ne bëgg ngay jur doom ju mel ni Alioune Sarr. Sénégalais bu baax bu ne bëgg ngaa jur doom ju mel ni Alioune Sarr. 26 ans, 17 ministres, 17 nga liggéey ak ñoom, kenn bëggu la fay teggi, kenn bëggu la fay teggi. Ba ren jii kooku gàcce ngalaam moom. Yàggaay nag bu fekkee ne léegi gàcce la ci Sénégal dana doy waar, ndaxte màgget yàgg yàgg na fi, waaye du Yàlla. Kon moom lañu ku nekk dañuy naan soo amee doom nga ne yàlla na fi yàgg, yàlla na màgg ba jaaw. Kon nañ bàyyi vraiment boobu. Bira Sène ak Alioune Sarr, ma leeral, Bira Sène ak Alioune Sarr mag ak rakk la, mag ak rakk. Ñu naan Bira Sène ak mag ak rakk la, mais li ki wóoru te wóoru mooy mission bi nga xam ne moom la ñu dénkoon Alioune Sarr, bu ñu ko dénkee Bira Sène dañ koy wéyale rek, continuité. Je préciser encore, il a reprécisé et c'est important ça. Je crois bien que loolu yëpp amul solo, am solo joxante loxo ñu ànd ci liggéey bi ñu sumb. Waa Kaolack, su mbokk waa Kaolack yi, gis naa seen taxawaay, rafetlu naa ko trop, gërëm naa leen, sant leen. Sama mbokki waa Bassoul itam gërëm naa leen, sant leen. Waa presse bi, presse gërëm na leen, sant leen. Lii mooy wax wane ne làmb ji mënul ñàkk bruit. Presse bi di mu teewee fii, xam nga ne dañoo am intérêt trop trop bu ñu porté ci presse ci làmb ji. Kon nag du daan jekkoo Doudou, nañ taxaw ci amateurs yi. Maa léegi ñi nga ARELS taxaw leen ci écurie, école de lutte yi. Vraiment vous avez un gros chantier, bu leen nax seen bopp, vous avez un gros chantier. Da ngeen liggéey, ah dañ leen ko jox, dañ jox ay documents ngeen travailler ci, te rapport yi dañuy bugg di dem bu leen bu léegi naxante boobu du fi am. Donc je crois bien que suñu taxawee ak suñu comité national bi, waxtaan ak bureau bi, waxtaan ak comité directeur bi ci fan yi ñëw, Dana am ay kayit yu ñu génnee yoo xam ne vraiment dañ koy yóbbu fu mu war a dem, te ku nekk ca pàcc ba nga nekk da nga am liggéey. Je crois que loolu mooy fulla, mooy fayda, mooy tax ñu réussir mission bi. Donc monsieur le ministre, vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi ma ne ñiy def bruit ci gannaaw nañ ñu may waay wala ñu génn. La cérémonie n'est pas terminée. Ma ne doy na, may leen ñu continuer suñu cérémonie. Ma ne mbokk yi, monsieur le sous-préfet, les directeurs de société nationale, les maires, la famille de la lutte, déglu nañ bu baax le discours du président du CNG Ibrahima Sène. Discours la boo xamante ne wane na ne li ñu ko wax xam na ko. C'est un discours buy wane ne li ñu ko jiital moom rek moomu ko, mais ñëpp ko bokk.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.